الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن.
وجهت كلي ذا
قرب من الله.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne Alxadimiya, ñu am mbégte ci émission bi nga xam ne bu yees la ci barab bi, fas yéene cee jàngat ak yaatal lépp loo xam ne njàngaleem lislaam la, jaare ko ci njàngaleem sëriñ bu mag bi. Mu mel ne def nañ ci ay jotaay, waaye xëy na jotaay bi ci officiel nag mooy bu njëkk bi, manees na ne mooy bii. Ñu am mbégte lool di ko tàmbalee ci weer wi ñu génn ak weer wi ñuy dugg. Ñu dugg ci weer woo xam ne ak waajtaayu bis boo xam ne bis yi gën a màgg ci lislaam la bokk. Weer wi it bokk ci weer yi gën a màgg ci weer yi lislaam yi, ni ko sëriñ bu mag bi daan waxee ne sama ñaari weer yi ci sama ñaari barab yi, lépp lu ma fi waaye ñaan boo ko amut ci yow la. Ñaari weer yi mooy weeru gàmmu ak weeru koor. Kon ñu nekk ci weeru gàmmu woowu nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ki nga xam ne mooy sangub sang yi di ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu nag dara gënu ci yàlla rek jéem a bégal sëñ bi ci lépp lu ci ab taalibe di def rek jëmale ko ca sangam booba, ndax xam nañ ne mooy li ko gënal, te lii ñuy def liggéeyal ko rek lañ ci jublu. Kon moo tax dañuy daal di jël yitte yépp ak xam-xam bépp ak waxtaan wépp jëmale ko ci loolu, muy weer wi, jëmale ko it ci kooku muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko def it fas yéene cee ànd ak sunu mbokk, sunu sëriñ, sunu xarit, di turandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon loolu it di jeneen tawfeex joo xam ne it fas nañ ko amit tey jii ci seen jataay bi, ci émission bi nga xam ne mooy Majalisul Xadimiya, muy sëriñ Mourtada Sylla, nga xam ne ku ñu xam la Niñ koy waxee rek, du ku ñuy xamle ci dëkk bi, du ku ñuy xamle ci jotaayub xam-xam, du ku ñuy xamle it ci chaîne bii di Alxadimiya, ndax ku ne ràññee na ci ay yëngoom ak i jàngaleem ak yaatal njàngaleem sëriñ bi. Waaye ñu fas yéene koo dalal nag ci loo xam ne domaine am la, manees na ne ci la spécialisé wu woon sax bi nga xam ne mi ngi sàkku xam-xam ca bitim réew, mooy lu jëm ci siira, maanaam biographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it di geneen tawféex ñu fas yéene koo def ngir ànd ak yéen ci gàmmu gi, ngir ngeen gën a xam kooku nga xam ne mooy ngën gi mbindeef te sunu borom yónnee ko ci nun ngir mu génnee ñu ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Sëriñ Tuubaa it kooku di léppam, nun it amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax ni ma ko waxee, lépp lu ñuy jàng ak di ko jàngat ak di ko yaatal ci lislaam rek, dañ koy jaarale ci li fi Sëriñ Tuubaa indi. Moo tax temu tey bi li ñu fas yéenee waxtaane mooy siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jaar-jaari yonent bi ngën gi mbindeef. Xëy na lépp nag du fi xaj, waaye danañ ci def li temps bi maye. Jaar-jaari yonent bi ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Mbindum Sëriñ Tuubaa nag ñu taamu ci xasiida gi nga xam ne mooy xasiida Jazbul Xulub li allaamil xuyub. Kon xasiida Jazbul Xulub foofa la ñuy jaare ngir jàngat siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn tamit ki nga xam ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi décrire, ndax moom na muy leeralee ak na mu koy waxee dana wuuteeg lool ci ñi xam siira li nga xam ne moom lañ daan, moom lañ xar, moom lañ baaxoo di gis. Loolu moo tax sëñ Mourtada Sylla am ci jagle lool ci xasida yi, waaye ci domaine ub siira boobu moo tax ñu di ko ci dalal. Kon sëñ Mourtada, loolu ab tàmbale la war na ngir ubbi jotaay bi. Su ko defee kon buñ la bàyyee nga nuyoo ba noppi, da ngay daal di dikk rek ci présentation jëmmi xasida Jazbul Xulub. Xam nañ ne sëriñ bu mag bi moo ko bind, ni ma ko waxee, ci baxaru yi mu ko bind, xëy na tamit période bi mu ko bind, ak it xëy na bayit yeeg, maanaam lépp loo xam ne rek lu ñu war a xam la ci jëmmi xasida gi bala ñoo dugg ci biir, nga tàmbalee ci loolu ginnaaw boo nuyoo ba noppi. Kon bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Si Abdul Xaadir, noo ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo waa Alxadimiya yëpp ak jataay bu tedd bi nga xam ne jataayu xam-xam la, jataayu tasaare njàngaleem sëriñ bi la, muy almajalisul xadimiya. Ñu di ko topp di ñaan nga daje ci ngërëmal sa maam ju tedd ca Seexul Xadim.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bii nii, ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru gàmm, di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di weeru Seexul Xadim, ndax moo ne sahru ramadan liya, weeru gàmm kat ñeel na ma man mii. Kon ñoo ngi ci tawasul ci weer wi it di ñaan Yàlla mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Sëñ Abdou Khadir, ni nga ko waxee léegi rek, xasiida gi xasiida mawlidiya la. Mawlidiya buñ ko waxee tasawuf, ahlu tasawuf dañ daa am ay manzumaat yoo xam ne, ay xasaayid yoo xam ne moom la ñuy jàng ci gàmm, ngir ne ñoom dañoo ràññee ko woon seen cofeel ci yonent bi. Bu weeru dikkee dañ daa am lu ñu ko daa dundale. Am na ñu daa jël hamziya, ñii di jël burdu, am ñu jël dalailu xayraat. Ni turux yi wuutee daal, kenn ku ci nekk rek am na gu muy jël. Xañ na burdu da cee gën a siiw.
Ngir dundalee ko weer.
Ngir dundalee ko weer yi. Nga xam ne xasaayid yooyu day boole salawaat, am baax, waaye day dajale it, day boole it jaar-jaar yonent bi di ko nettali. Siira bu ñu ko waxee mooy lépp lu aju ci yonent bi rek, di tàmbalee ci bi mu ganee jamono ba bi mu wàccee liggéey. La ko jiitu moom kenn du ko tuddee siira, taarix lañ koy tuddee. La ca ginnaawam fi ne Aboubacar, kenn rarement nga gis ñu naan siiratu Aboubacar, taarixu Aboubacar ngay wax wala taarixu xulafaa rasidin. Baat bi dañ ko jël jagleel ko.
Moom yonent bi rek
lañ ko jagleel, donte moo bi sax moo arab la boo xam ne moo fi jiitu yonent bi ci zahir, waaye moom lañ ko jagleel. Ak siiratu
en général foo ko déggee ñu wax ko rek.
Benn siira rek lañ ci jublu, waaw, donte siira moom jaar-jaar lay firi.
Léegi li nga doon wax ci noonu nga xam ne moom la gaa yu baax yi daan dundalee mawlid wala weer wi. Buñ ñëwee kon ci xasida ak jës bu mënees na koo jàppee loolu.
Mënees na koo jàppee loolu ndax
soo ko doon présenté tey, xasida ak jës bu lan nga ciy wax?
Buñ koy présenté, Sëñ Abdou Khadre, dañ naan xasida ak mawlid yi la, xasida guy wax ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ràññeeku na ci lool. Xasida ak siira nabawiya la, Waaye nag sëñ bi moom dafa spécialiste, dafa maanaam lu spécial la mbiram. Boo yàggee yër téere siira yi, boo ñëwee ci bii moom da ngay gis ne wet yëpp dafa mat. Xasida gi am na salawaat, am nay am daax, am nay nettali jaar-jaar yonent bi. Tey li muy nettali ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaar-jaar yi nga xam ne mooy yi gën a fës ci ay jaar-jaaram. Yi ci gën a fës ca buñ dëggee ba ci biir waxtaan dana gën a leer. Xasida gi jàpp nañ ne ginnaaw géej gi la, ci suñuy gëstu jàpp nañ ne ginnaaw géej gi la, ngir ay xew-xew yoo xam ne xewoon na te yépp ci ginnaaw géej gi la xewoon. Sëriñ Tuubaa moo ko taalif, tudd ko Jazbul Xuluub li Allaamil Xuyuub.
Loolu lu muy tekki?
Maanaam liy xëcc xol yi jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji xam kumpa yi. Maanaam mondu kumpa ya.
Macha Allah.
Maanaam ca jëme leen ci Yàlla daal. Xasida gi nag biñ ko xoolee yëree ca tàmbali ba ba ci jeexal ba, gis nañ ci juróom-ñeenti bunt yu ci am. Li muy nuru lu gàtt lool, dajale nañ juróom-ñeenti bunt yoo xam ne jàpp ma ne benn téere buy wax ci siira dajale na loolu.
Kon am na neuf chapitres yu nekk ci biir Xasida gi.
Mi ngoog. Waaw, bu njëkk bi boo fa demee da nga ko fekk li ñuy wax al irhasaat wala al xawaarix, maanaam foo xam ne daal ay xar baax la fay wax. Xar baax nag bu ñu ko waxee, irhasaat bu ñu ko waxee, moo boobu mooy nekkagutub yonente, waaye ay xar baax mi ngi koy feeñal.
Am na yu feeñ, waaw.
Am na ci bunt bu yaatu. Salli ala man ju'ila xayri nabiyin fuddila, daanaka foofu la tàmbalee irhasaat yi.
Loolu mooy bunt bi njëkk.
Bunt bi njëkk.
Ñaareelu bunt bi.
Ñaareelu bunt bi mooy buntu mawlid. Dama la wax léegi nag xasida mawlid yi la. Bunt boo xam ne ci mawlid lay wax, maanaam juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñal dundal guddi gàmm.
Mooy ñaareelu bunt bi.
Mooy ñaareelu bunt bi, moom ma nga tàmbalee ca laylatu mawlidi nabi. Bunt boobu foofu la tàmbalee.
Ñetteelu bunt bi.
Ñetteelu bunt bi nag mooy bunt bi ñuy tuddee asamail al muhammadiya. Loolu bu ñu ko waxee mooy melo yonent bi wala jikkoom. Am na ci borom xam-xam ñoo xam ne dañoo bàyyi fee siira ñëw ci asamail muhammadiya. Bunt la bu neex ndax taar bi lay wane ak taaru jikko ji.
Portrait physique bi daal.
Waaw kay, mi ngoog.
Mooy xam naa xat kaana zaata wasuti.
Mi ngoog, loolu ci buntu samail la bokk. Ma nga tàmbalee ci yaa mulhiman xad wafaqa. Foofu la buntu samail tàmbalee.
D'accord.
Mooy wax melo yi, wax jikko ji, wax melo zahiri, taar bi.
Ñeenteelu bunt bi.
Mboolem lu ñu koy bëggee Yàlla ko def ci moom.
Macha Allah.
Taar bi, jikko ji. Boobu mooy ñetteelu bunt bi.
Waaw.
Ñeenteelu bunt bi nag mooy buntu salawaat mahal am daax. Buntu boo xam ne nii nekku fa di wax ay jaar-jaaram, dafaa ñëw di julli ak a tagg.
Di ko tagg.
Salli ala al mudassiri, salli ala al musammili, salli ala abdul ilah, salli ala xisbil ilah, salli ala sayidina, salli ala al muaddabi.
Ah, mooy Macha Allah.
Yu bari la. Bi ma ko doon lim, toll na ci 40 tagg yoo xam ne bu ci nekk 44, 44 yoo xam ne bu ci nekk dafa ànd ak salaat.
Waaw kay, ci ñeenteelu bunt.
Ñeenteelu bunt boobu, waaw. Bunt yi dàq, yi dàq, boo xamul li muy wax sax.
Waaw, day neex.
Ni muy waxee day neex.
Dëgg la.
Da nga am looy yëg.
Leerug baatin gi ci
nekk. Mi ngoog, boobu mooy buntu ñeenteel bi. Buntu juróomeel bi nag mooy buntu mu'jisaat.
Mooy kéemaan.
Mu'jisaat mooy bi mu nekkee bi yonente nag li mu doon feeñal. Loolu danañ ci ñëw ci leeral. Yonente bi da cee am loo xam ne ña ko jiitu woon amuñu ko, ñi ñëw ginnaawam duñ ko am. Boobu ma nga tàmbalee ci lahu minal xawaarix maalam yaji wala yafi fadlan minal muqaddimi.
li saabiq li laaxiq
Bunt boobu foofu la tàmbalee.
Nga xam ne foofu da ciy wax rek miracle yi nga xam ne
miracle yi nga xam ne fukki miracle ak nangam. Te miracle, ginnaaw bi fi yonent bi jógee, saxaaba yi sax dañ doon toog di waxtaane miracle. Day yokk cofeel ca day dolli kóolute ci ki nga gëm.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mi ngi mel ne nettali karaamay wàlli yu ni mu amee solo, nettali mu'jizaat nabi sallallahu alayhi wa sallam wala anbiya yi noonu la amee solo.
Jërëjëf. Kon bunt bi ci topp.
Buntu juróom benneel bi moo ci topp mooy alhijratu. Lu am solo la ci jaar-jaar yonent bi, moom sax lañ jël di ko date.
Mooy gàddaay gi.
Gàddaay gi. Buñ nee 1445 ca gàddaay gi lañ ko jëlee. Sëñ bi wax na ci buntu boobu. Buntu bu fees
Day mel ne dafa am ñaari gàddaay wala ban la ci sëñ bi indi?
Waaw, gàddaay gi gën a am solo, gi gën a mag, gi nga xam ne Moustapha dem na moom.
bi gën a
Yu njëkk yi am yëpp Da doon yónnee, waaw.
des da doon yónnee rek.
Mooy gàddaay yi nga xam ne moo amoon xabasa.
Kon
am na hijratul ula, am na saaniya ilal xabasa.
Kon xëy na bi sëñ bi indi mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Makka.
Waaw.
Dem Madina.
Waaw.
Daal di fay dëkk.
Boobu mi ngi tàmbalee ci wamin xawaarixa bada maa xaasa xaarul muxtafa muqtada. Maa xaasa xaarul muqtada. Buntu hijra bi foofu la tàmbalee.
Foofu la tàmbalee.
Foofu lay nettali nag miracle yi am ca gàddaay gi.
Macha Allah.
Buntu juróom-ñaareel bi nag.
Juróom-ñaareel bi, waaw.
Moom comme yonent bi def na 20 xare ak lu teg. Moom benn rek la ca tànn. Ba ca gën a neex, ëpp ca solo. Sëñ bi du nettali lu metti ci yonent bi, lu metti woon ci yonent bi ñaare du ko tudd.
Waaye ba nga xam ne am nañ ca nganaay.
Am nañ ca ngañaay ca nettali ko di neex.
Boobu mooy ban?
Xare Badar.
Xuzwatu Badrin.
Waaw. Salli ala laysi safa.
Bi yawmi
Bi yawmi badrin isofa maa sihaabil xunafa bi hadihi Muazzami.
muazzami. Kon foofu la xare Badar bi
foofu la tàmbalee. Boobu rek la ci tudd.
Macha Allah.
Waaw. Moom am na xare yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo koy tudd metti woon na lool, ndax moom am na lu mu ci daj. Ginnaaw Badar, Uhud. Musuma gis ci am mbindam mu tudd Uhud. Waaw.
Kon boobu mooy juróom.
Boobu mooy juróom-ñaareel.
Juróom-ñaareel bi. Kon
juróom-ñetteel bi nag mooy qissatul Isra wal Mi'raj. Mooy miracle bi nga xam ne bokk na ci miracle yi gën a rëy yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mooy rañaan gi sunu borom rañaane woon yonent bi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yóbbu ko Baytul Maqdis, yóbbu ko ca Juróom-ñaari.
asamaan juróom-ñaari. Nga xam ne ca marxala makki la, étape bu Makka la woon xewoon. Étape bu Makka, miracle ba fa gën a rëy Mooy al Isra wal Mi'raj.
boobu la. Macha Allah, loolu ñëw na ci xasida gi.
Ñëw na ci xasida gi.
Li tàmbalee fan?
Mi ngi tàmbalee ci salli ala saarin sama.
Fawqal buraaxili sama.
Gis nga de, lu ñuy wax rek salli ala la ñuy wax. Waaw. Buntu yañ doon jàng ci téere yu njëkk yi, baabu nangam lañ doon wax.
Waaw, ok.
Waaw, baabul Isra wal Mi'raj.
Moom nag daf koy tàmbalee ñaan julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
salli ala Waaw, xissa ba sax day julli ci moom. Moom buy julli sax du ñun bu ñuy julli, bu ñu tuddee la ñuy julli. Bu ñu tuddee yonente bi, moom buy tudd xew-xew sax day julli.
buy joxe information bi Day ànd ak julli ci yonente bi wala muy tagg yonente bi.
Lu doy war la sax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, buntu bu mujj bi nag mooy buntu Qur'an.
Juróom-ñeenteel bi.
Mooy alquran la moom. Akrim bi zalikal kitaab.
Dafa tagg alquran.
Alquran la fa tagg. Moom dafa waxoon ne xubba man waalaa la waxoon ne daa bëgg lépp lu taq ci yonent bi. Daa bëgg alquran ndax yonent bi, daa bëgg ahlul bayt ndax yonent bi, daa bëgg Madina ndax yonent bi, daa bëgg Màkka ndax yonent bi. Lépp lu taq ci yonent bi da koo bëgg. Mbëggeelam ci alquran loolu da caa bokkaale. Kon buntu bu mujj bi buntu bu alquran la. Kon juróom-ñeenti bunt yi, Sëñ Abdul Xaadir, mooy bunt yi nga xam ne moom la téere bu tedd bi dajale.
Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon loolu moom ñun ñëpp kon xam nañ ne mënta xaj ci jotaay bi. Waaye tënk bi rek mooy kon ñu xam ne xasida gu doy waar la, xasida gu am solo la, bokk na ci xasida yi ñuy gën di jàng te sëñ bi digge ci yu bare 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 bari ci aw yiw. Xasida la goo xam ne ni nga ko waxee manees na koo tuddee xasida ak mawlid, manees na koo tuddee xasida ak siira. Xasida la goo xam ne it sëñ bi mi ngi ko tënkee ci liñ naan rajazul murabba. Xasida la goo xam ne it boo xoolee bayit yi war naa mat lu mat 185 bayit. Xasida la goo xam ne tamit ni nga ko waxee seetlu nañ ne ginnaaw géej gi.
Ca kanam danañ ci wax lu Tax ñu jàpp loolu.
Incha Allah. Kon loolu lépp xam naa du fi xaj, waaye am na tomb yoo tudd yoo xam ne rek mën nañ koo tàmbalee. Yeneen yi ci des it saa yu waxtu wi maye rek incha Allah ñu dalalaat la ci émission bi. Waaye tàmbale nga nee nga am na lu ci fes lool mooy xar baax yi. Xar baax yi nag am na noo ko tuddee mooy irhasaat. Kon day mel ne xar baax dafa am ay wuute. Dafa am irhasaat, waaye am na mujiza, am na xawaarix. Waaye xëy na irhasaat ak mujiza lu leen différencier, lu leen tàqale?
Jërëjëf Sëñ Abdou Khadir. Irhasaat waa siira ñoom ñoo koy wax, seeni mustalahaat la bokk, seeni ñoom dañoo am yoo xam ne Dañoo am seen terme yu bopp yoo xam ne ku demul ca ñoom doo mën a xam la muy firi.
terme yi nga waa siira ñoo koy jëfandikoo. Macha Allah, waaw.
Tey bu ñu ñëwoon gazwa, siira rek nga moo lay leeral lan mooy gazwa. Mooy xare boo xam ne yonent bi da caa ànd, bu ci àndut ñu tudde ko sariya.
Ok.
Seeni baat lañ am. Loolu daanaka mën nañ ci tudd téeméeri baat yoo xam ne seeni baat la.
Macha Allah, waaw.
Irhasaat ci seeni baat la. Irhasaat mooy kéemtaan goo xam ne yonent bi da koo feeñal wala Yàlla da koo baaxee yonent bi mu feeñ ci moom lu jiitu muy nekkub yonent. Ñun moom xar baax rek la ñuy wax ci wolof. Tubaab miracle rek lay wax. Waaye arab langue bi dafa riis. Day wax mu'jiza, bu ko waxee rek mooy bi mu ne yoree garaatu bi yonent. Lépp lu mu def lu xotti baax rek mu'jiza dañ koy tudd. Waaye yëpp maanaa bi benn la, mooy lu xotti baax rek.
Kon buñ ne irhasaat nabi rek mooy kéemaan yi nga xam ne feeñ na, def na ko moom yonent bi te ganeegul àdduna.
Te ganeegul àdduna.
Buñ ne mu'jiza mooy kéemaan yi nga xam ne daf koo def fekk sunu borom yónni na ko.
Waaw kay.
Léegi yooyu nga xam ne daf koo def mooy lu jiitu muy gane àdduna.
Waaw.
Kon jës bu daf cee ñëw da koo leeral. Fan nooñu ci mën a dikkalee kon?
Yooyu bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonenteem moo jiitu amuk aadama. Sëñ bi wax na ko, kutubu taarix yi yu ci baree bari nettali nañ ko. Mas nañ ko ko laaj mata kunta nabiyan, mu ne wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi.
Nubuwatuhu qabla al baraya
xadin jalat, wax na ko ci muqaddamaat. Mooy ak yonenteem leer na lu jiitu mbindeef yi am. Borom xam-xam nañ naan bi Yàlla tollee ci état ban bi ak ndox mi di ko tàpp-tàppal pour war a créer aadama ca ruuga amagu ca, moom booba la ak yonenteem leer, moom yonent Yàlla Muhammad. Salli ala man joxe laa xayra nabiyin fudila Xiina abunan jadala fi tiinihi wa addimi.
Macha Allah.
Loolu sëñ bi loolu la fi wax.
Nga xam ne foofu leeral na fi kon.
Waaw, ki nga xam ne Yàlla def na ko yonente li jiitu suñu maam Aadama di am.
Di am.
Loolu kéemtaan la. Waaw, koo xam ne yaay mujjantalu yonente, li la jiitu ci yonente kenn xamul lim bi nu mu toll, ca sag yonente leer na naññ lu jiitu Aadama di am.
Dëgg la.
Loolu ci irhaasaat yi la bokk, benn la. Bu ñaareel bi mooy bi Yàlla dajalee ruu yi ci alamul malakut, ruu yëpp mu dajale leen di leen laaj ndax du ma seen borom.
Wax na mooy yow ma alastu bi rabbikum.
Waaw, alastu bi rabbikum. Ruu yëpp a tontu. Ruu yonente yi ñoo njëkk a tontu, suhadaa yi topp ci, saalixoona yi topp ci. Suñ borom forcé ruu yéefar yi ñoom ñu daal di tontu. Waaye ruu gi njëkk a wax balaa mooy ruu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci irhaasaat la bokk.
Macha Allah.
Balaam googu ci la ko moroomu yonente mi topp, suhadaa yi, saalixoona yi, ñoom ñëpp ñu topp ci. Mu wax ne salli wa salliman ala man xat ajaaba bi balaa Yawma alastu awwala xabla sawi takallumi.
yawma alastu. Macha Allah.
Yow Yàlla, Yàlla nga dolli ak julli ak xéewal te ki nga xam ne moo njëkk a tontu bisub yawma alastu bi rabbikum.
Leer na.
Kon ñaari irhaasaat yi wala ñaari xarbaax yi nii moom, lu jiitu dara di am moom man la ñu tuddee irhaasaat xablal wilaada. Maanaam lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ jamono yii moom la téere
man nga ne sax lu jiitu yoon suñu borom di sàkk dara rek.
Di sàkk dara.
Fekk
lii moom booba maanaam mbindee fi amaguñ, nit ñi amaguñ. Nit ñi sax amaguñ laa bëgg a wax. Nit ñi amaguñ booba.
Suñu borom feeñal na ci moom kéemaan googu.
Feeñal na ci moom ñaari kéemaan yi. Yooyu téere yu yi tudd jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko. Sëñ bi tudd na ko ci jës bi. Kon ci irhaasaat xablal wilaada biñ demee gëstu ñaar yi rek lañ fa fekk. Waaw.
Macha Allah. Waaye kon amaat na irhaasaat yooyu, maanaam kéemaan yooyu. Am na yoo xam ne bi muy gane àdduna ci lañ ko njëkk a gis.
Dëgg la.
Nga xam ne lu jiitu kenn mësu koo gis. Waaye bi yonent bi gane àdduna am na kéemaan yu feeñaat, loolu ñëw na ci jës bu kon.
Waaw. Am na ci boo xam ne ci mbindum sëñ bi rek laa ko fekk. Masalan muy asa maanaam xisatu Abraha. Abraha mi waxoon ne day màbbi Kaaba ga.
Ok.
Li ma fekk ci mbindum sëñ mooy Abraha daa tabaxoon ab église ci dëkkam. Am arab bu ñëw maanaam def dem wanag ci biir église bi, mu mer ne damay màbb ji Kaaba gi nga xam ne arab yi ñoom ñoo ko moom. Bi muy dem suñ borom yebal ay picc yoo xam ne ñoo ko doon sànni xeer ba mu faatu moom ñi mu àndaloon ak ñay yaag yëpp.
Tarmihim bi hijaaratin.
Sëñ bi nag daa wax ci biir jës bu ne loolu Yàlla mi ngi ko def ci barke bi yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Daa wax ne loolu Yàlla suñu borom mi ngi ko def bi jaahihi wa jaala
kaydahumu fil yahimi.
Fil yahimi, dañ ne loolu Yàlla mi ngi ko def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it mënees na koo dugal sax ci irhaasaat yi xablal wilaada. Waaw, mën na caa dugg. Léegi nag yi nga xam ne nag moom moo ànd ak gan ak jamonoom, loolu dafa doon yu baree baree bari yoo xam ne waxtu wi mu doon jëmee gane jamono ci la amandoo.
Ah, bi muy feeñ rek.
Bi muy feeñ ci jamono.
Lu mel ne
boobu mooy ñaareelu irhaasaat bi. Xam nañ ne feeñ jamono gi bisub altine la.
Waaw.
510 jàpp 511 la. Ci juddug Seydina Isa. Ci atum ashabul fil googu muy amul fil la. Wax nañ ne amul fil 40 jours après xew-xew boobu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono. Loolu sëñ bi tudd na ci juróomi mbir yoo xam ne nii tudd na ko ci fukki bayit ak juróom.
Ci biir jës bu.
Ci biir jës bu yoo xam ne tudd na ci xew-xew yooyu. Xew-xew yooyu ba ci njëkk mooy am na sawara su nekkoon Furs. Soo xam ne Perse, waaw. Soo xam ne sawara si wax nañ ne 1000 at am na ko fayut. Di bërëx bërëx yi 24 heures sur 24.
Mooy 1000 ans.
Waaw. 24 heures sur 24.
Mosta fay.
Sawara si day ba waa Furs jàpp ne sawara si mooy Yàlla.
Macha Allah.
Ñoom dañuy ñëw ci sawara si, ku am soxla da ngay taxaw ci sawara sa, boo amee looy rendi nga rendi sànni ci sawara sa.
Def
boo amee alal def ca tawasul ci sawara sa. Bi yonent bi gënee jamono rek sawara si dana kamaj fay. Ndox fayu ko, ngelaw fayu ko, daa jékki-jékki ne kamaj fay. Ca 1000 at amoon na ko.
Loolu kéemaan la gum def bi mu gënee àdduna.
Xawat xawaarixa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at mahamiha i daqami. Boobu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi am na aynu saawat. Aynu saawat moom it Furs la nekkoon, mooy Perse la nekkoon, mooy bëtum ndox boo xam ne nii wax nañ ne mat na 40 kilomètres ndox mi, bëtum ndox bi Yàlla xéewale woon leen ko. Ñu dem ba fàtte xéewalu Yàlla googu di mooy Yàlla ca ndox moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono, ndox ma daa jékki-jékki rek ne dem ba mel ne fii ndox musu fi am. Wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qablal millati. Waaye nag wa suyirat kal xadami, daa mel ne musu fa am. Xam nga ndox bu mu jàllee fen na dañ ne fii ndox, waaye Keroog moom jeexit
dina am jeexit. yonent bi gënee àdduna daa mel ne foofu dara mosu faa am.
Dara mosu faa am.
Macha Allah.
Loolu mooy bu ñaareel bi.
Boobu mooy ñaareel bi.
Bu ñetteel bi mooy Iblis daraa dem ci juróom-ñaareel asamaan di diglu.
Ci alamul malakut di ñëw Di ko joxaat njabarkat yi.
information.
Wax nañu bi yonent Yàlla Isa ganee jamono dañ ko éliminer ñeenti asamaan yi, nga xam ne mën naa dem premier asamaan, deuxième asamaan, troisième asamaan. Ba tey jege na alamul malakut. Waaye bi yonent bi ganee jamono ay jumi sawara lañ ko doon sànni.
Malaayika yi ne ko mënta egg sax ci premier bi.
Waaw, daa am kuy bëgg a ñëw koo xam ne moom amoo ci moom wenn yoon.
Nga xam ne moom avant muy ñëw.
Waaw.
Maanaam fekk maanaam kenn amul information ba man koo xibaar.
Mi ngoog.
Maanaam shayatin
mi ngoog bañ wax ko njabarkat. Waaw, moo tax sëñ bi ne turida fiiha bi nujum. Ay biddiw lañ ko doon sànni.
Bayit woowu loolu lay
ani samawaati rajim wa farraxa siran yulim bi xisbihi saawakami.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci kimtaan yi nga xam ne même guddi ga la am, mooy fajaru altine ga nga xam ne ci la gën a jamono ci 12 fan ci weeru gàmm.
Mooy ñetteelu kéemaan bi mu def.
Ñetteelu kéemaan bi. Ñeenteelu kéemaan bi nag mooy soxna Amina sax nettali na ko, nee na bi muy génn ci moom yonentu Yàlla Muhammad dafa jékki-jékki leer goo xam ne daal ci fajar gu ànd ak lëndëm la moom. Fajar gi dafa lëndëmoon, fajar la woon goo xam ne baaxuwutoon a leer, waaye daa jékki-jékki rek mel ne bu courant coupé woon bu mu ne tayyi am rek. Nee na bi jëmm ji ñëw leer googu la àndal. Nee na saal bi ma nekkoon moom li mu wax moom mooy saal bi moom daa mujj leer.
Te fajar lañ nekkoon.
Waaw, waaye nag boroom xam-xam yi leer wax nañ ne waxuma la saal ba, waaye leer gi ummul xuraa la tàmbali ba ca xusuuru xaysar.
Ummul xuraa mooy biir Màkka.
Ummul xuraa mooy Màkka.
Ba pale Kisra.
Kisra ca boobu Europe la moom.
Ca Europe la, waaw.
Waaw, maanaam xusuuru xaysar mooy jóge na continent leer gi ba demaat ci beneen continent. Loolu wax na ko. Sataxa xiina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fuaduhu bil xikam nuurun adimun bihi xusuuru xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayrul xurumi.
xad yara Ndeysaan.
Loolu bokk na ci yi nga xam ne feeñ na ci bi mu ganee jamono.
Mooy ñeenteelu kéemaan gi mu feeñal ci gane jamonoom.
ñeenteelu kéemaan bi Juróomeelu kéemaan bi nga xam ne nag mooy bu mujj bi nag moom mooy paleb Kisra ba nga xam ne moom it Furs la nekkoon. Xam nga Furs mooy ñi gënoon a noonoo arab yi. Ñi nga xam ne woon parewuñu woon moom pour dara feeñ ci arab yi. Foofu la Yàlla gën a singali.
Xalaatuñu woon a accepté ab yonent bu jógee ci arab yi moom.
Waaw, xam nga wax naa léegi ne la sawara sa Furs la. Aynu saawata Furs la.
Furs la.
Iwaanu Kisra it Furs la, mooy paleb Kisra bi nga xam ne boo ko daa xool da ngay jàpp ne miir bi mi ngi laal asamaan ndax yànj ko mu yànjoon. Ñëpp dañ ñëwoon lii moom bu àdduna tukki dafa jóge. Maanaam buur bu ñëw tudd Kisra rek da ngay dund ba dee bàyyi fa pale ba. Pale ba amutoon dara bu ko mënoon a yëngal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gënee jamono dañ doon gis tabax bi ni mu doon yëngatoo di rëngi-rëngi. Wax nañ ne ba 14 bànqaas daanu ci tabax boobu noonu. Iwaanu kisran sadaha fiiha wa xablu rufia samkun lahu fartafaha nahwa samal mukarrami.
Nahwa samal mukarrami.
Hatta sarirun kasara ba ci sàmburam moom néeg bi mu toogoon sax.
Waaw.
Lal bi doon rëngi-rëngi ba damm. Hatta sarirun kasara li ajli hawli nihtara min nuuri afdalil wara. Loolu lépp mi ngi ko amee woon ci leer bu yonent bi daal moo doon yëngal yooyu yëpp. Waaw, bi mu tuddee ñeent yooyu yëpp ba pare nag mu daal di tëj bay di rabbi alayhi sallim.
Ndeysaan, xam ne julli na sëlmal ci moom.
Julli la ko tëjee. Julli la ko tëjee.
Macha Allah.
Mu daal di jeexal buntu boobu nga xam ne buntu irhasaat maal wilaada foofu la yem. Mu des nag buntu irhasaat qablal bi'as.
Leeral nañ kéemaan yi nga xam ne seetlu nañ ne sunu borom defal na ko yonent bi lu jiitu muy sàkk mbindeef. Kéemaan yi nga xam ne yonent bi feeñal na ko bi muy gane jamono. Léegi kon yooyu la ñuy tuddee irhaasaat yi. Kon nag kéemaan yi nga xam ne moom mi ngi ko def ginnaaw bi mu doonee yonent, loolu moo tudd mu'jiza.
Waaw.
Kon ci kéemaan yooyu kon la ñuy ñëw.
Waaw, am na nag beneen buñ tëb ci biir mooy boo xam ne bi mu juddoo diggante juddu gi ak avant muy nekk yonent.
Ah, dig digal
foofu it am na lu sew lu fa amaat. Yonent bi moom daa fees del ak kéemaan.
Ci Yàlla.
Foofu amaat na ñett yu mu fa tuddaat. Ba ca njëkk mooy xaadisatu saq sadr boobu sax tudd ko ci jës waaye tudd na ko ci beneen xasida.
Ba tey waaw.
Mooy bi mu amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat 5 at wala 6 at, ñi nee nañ juróom, ñi nee nañ 6 at, ñu xar dënn bi indi ndoxum sam-sam ndabi wurus raxas ko tëjaat ko ne ko kap. Ba Anas ibn Malik mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néeg bi sës ci yonent bi nee na gis naa dënn bi yonent bi, ma gis ci ay léget yu wane ne fii dañ koo xaroon. Anas wax na lu mel noonu. Loolu ci kimtaani la bokk, wax na ko ci xasida gu ñu naan Fathul Fatah. Nee na taharahul quduusu min uyubi bi saqi sadrihi wa tardil uyubi.
Macha Allah.
Loolu xam ne waxu ko ci jës bu waaye loolu ci irhasaat la bokk. Waaye nag wax na ñaar ci jës bi nag. Bi ci njëkk mooy yonent bi neen lu jiitu may nekk yonent daal am na doj wii bu nekk fii ci Màkka woo xam ne saa yu ma ko rombee rek mu ne assalaamu alayka ya rasulallah. Te boobu nekk gutub yonent.
Kon xanaa loolu
Nee na xam naa doj woo xam ne nii fii, xam nga Màkka daa fees dell ak doj. Am na doj woo xam ne fii Bu ma saa toog ak saxaaba yi daan am na doj woo xam ne nekk na fii, man daal lu jiitu may nekk yonent saa yu ma ko rombee rek mu ne ma salaamu alayka ya rasulallah.
ay montagne rek.
Moom la sëñ bi naan minha salaamul xajari.
Da koo tudd na ci mu'jizaat yi, waaye boobu lu jiitu muy nekk yonent. Même bi mu nekkee yonent yi da ko doon wax.
Waaye lu jiitu muy Ok, waaw.
Saa yu ko rombee, nekkul nag loo xam ne da koy dégg ci baatin nii de. Même comme àndal da ngay déggaale salaamu alayka ya rasulallah gi, da nga koy déggaale. Waaw, loolu ci mu'jizaat la bokk. Beneen bi ci desaat nag mooy Waaw, alayhi masyu sajari.
xajari alayhi masyu shajari.
Damay bañ a dugg ci mu'jizaat yi, moo tax mu andi benn boobu rek.
Fële la, waaw, waaye bii moom fii la, fii la moom.
Fii la, fee la.
Waaw, daa continuer dem.
Bii daa laal fii, laal Waaw.
Waaw kay, waaw.
Daa nekk xablal bi'sa, da ko doon wax salaamu alayka ya rasulallah. Même bi mu nekk bi yonent mu ne ko salaamu alayka ya rasulallah.
Kon ñaareel Kon ñaareel bi Ok, waaw.
Bu ñu neexee ñu tudd ko fii. Bu ñu neexee ñu tuddaat ko fee. Waaw.
Ñaareel bi.
Ñaareel bi mooy aw niir woo xam ne da ko daa tiim di ko keral. Yonent bi aw naaj mosu koo laal.
Loolu avant muy doon yonent.
Avant muy nekk yonent. Raahib ba sax waxoon na ko, labbe ba taxawoon ci tund wa seen Abu Talib ak yonent bi muy ñëw, mu bàyyi ko mu ñëw, mu ne ko: "Yow, xale bi nga àndal lu mu doon?" Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Ba ma la séenee nga sori ba tey, yow maa ngi seen naaju tàmpe ci yow, man ma seen moom lu ko tiim di ko keral." Ne ko nag man lii li ma jàngoon ca téere yi mooy ab yonente lañ koy defal. Ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Saam." Mu ne ko: "Foofu ay yahud ñoo fa nekk yu soxor te bari xam-xam. Boo fa demee, buñ gisee lii danañ rey xale bi. Li ma lay wax daal mooy nga dëpp."
Cey.
Kaana yuzilluhul ghamaam.
Waaw.
Maanaam même bu ñëwee ci keru garab, ci yaram bi mooy bu ñëwee day xool fii jataay bi yam mu toog, waaye bu toogee foofu garab gi, keru garab gi day wëlbatiku ñëw keral ko.
mooy niir bi nga xam ne daf ko daan
Loolu gis nañ ko ba tàyyi.
Macha Allah.
Toog naag saxaaba bi ba tàyyi, garab gi wëlbatiku ñëw keral ko, ñeene ca naaju.
Sallallahu alayhi wa
Loolu mooy kaana yuzilluhul ghamaam yooyu lu jiitu.
Kon mën nañoo ñëw ci yema doon wax. Kon yi nga xam ne ginnaaw nubuwa gi la xew.
Waaw.
Ci ay kéemaan.
Yooyu nubuwa gi nag, mu'jisaat nag dafa am ñaari xeet. Dafa am lu ñu tuddee mu'jisaat xissiya ak mu'jisaat maanawiya. Loolu yonent bi rek ko am.
Lu leen wutale?
Xissiya mooy boo xam ne kimtaan goo xam ne da koy def, kim àndal da koy gis.
Waaw kay.
Wala mu dégg ko, wala mu yëg ko. Maanawiya nag mooy loo xam ne gisuñu ko, yëguñu ko, waaye yëg nañ ne lii kimtaan la, mooy alxuraan.
Alxuraan.
Alxuraan moom la ñu tuddee mu'jiza xaalida ilaa yawmal qiyaamati. Kimtaan la goo xam ne ba yawmal qiyaam lu mel ne moom du am.
Ci lu wér.
Xisiya nag mooy yi nga xam ne moom doon na ko def, saxaaba yi di ko gis.
Di ko gis.
Yooyu sëñ bi tudd na ci yu baree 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 bari.
Ci biir jës bu.
Ci biir jës bu. Tudd na ci lu mat 10 mu'jisaat ak 6. Waaw. Ci 13 bayit rek la ko tudd.
Fan la tàmbale?
Waaw, loolu sëñ Abdou Xaadir mënees na cee ñëw. Lahu minal xawaarixi.
Ah, ok.
Maalam yeji li saabixi. Ay kimtaan nag bokkut ak ñeneen yonent yi. Yonent yëpp a baax, waaye nuróowut ak ñoom mu'jisaat. Wala yafi li laaxiqi, kenn du amaat yu mel noonu. Fadlan minal muqaddimi, ngëneelul Yàlla la gum ko jox.
Gum ko jox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ci njëkk mooy minha salaamul xajari gi ma waxoon léegi.
Mooy li nga doon wax léegi.
Waaw. Alayhi masyu sajari moo dox la woon garab ga. Sàmba moo ko waxoon ne ko: "Man duma la gëm feeg wax feeg doxloo woo garab gi."
Ah, ok.
Mu ne: "Ee garab gi kaay." Garab gi ànd ak i reenam ak i xobam ak i bànqaasam di dox, di def, di dox ni nit di doxe. Ñu di ko séen muy ñëw, di ñëw, di ñëw. La ca gën a yéeme mooy ci diggante Sàmba ak yonent bi la taxaw.
Est-ce que
Daal di wax ñaari baati seere yi, kenn waxloo ko. Mu ne: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan." Waxuma waxi baatin de, ñëpp dégg ko.
Loolu mooy alayhi masyu shajari.
Alayhi masyu sajari. Baatu mas yu sax la jëfandikoo. Mas yu nit moo koy def.
Waaw kay.
Mooy daa buqi reen ya ànd ak xob ya di dox comme ni nit di doxe.
Di seq ay jéego ñu koy gis.
Di seqi jéego ba ca digganteem ak sàmm ba mu taxaw wax ñaari baati seere yi. Alayhi mas yu sajari. Bi ci topp mooy laxoon si xaaxul xamare. Moo xaroon weer bi, moom it ci mu'jisaat yi Màkka yi la bokk. Màkka la, Màkka ñaare fa gën a fés. Mooy al isra wal mi'raj ak insiqaaqul xamar, iqtarabati saa wan saqal xamar.
Dafa xar weer wi ñaar.
Xar weer wi ñaari ŋàll.
Loolu dañ ko laaj.
Dañ ko waxoon ne ko: "Yow boo mënee xaral weer yi."
Ah.
Mu dóor weer wi mu xar ñaari ŋàll, aw ŋàll fii, aw ŋàll fële. Ñu ne dañoo njabar, ñun rek la xar ko ci ñun, nañ xaar. Ay sàmm ñëw ne ñun dëkk bañ jógee dañoo xar weer wi. Fuñ jokkool ci monde bi ñu ne ñu nit fii dañ fay xar weer wi. Lahoon si xaaxul xamari.
Macha Allah.
Dégg nga? Bisil baqaa wal xidami. Kaana yuzilluhul ghamaam, wax naa ko léegi.
Loolu day daal di Loolu mooy.
Yaraa waraa wa amaam. Yonent bi day gis ci ginnaaw, di gis ci kanam, di gis ci ndeyjooram, di gis ci càmmoñam. Am na bés mu taxaw di julli, wan saxaaba yi ginnaaw, nan leen defar leen sàppe yi. Ñu ne ko xoolal ba xam nañ taxaw, mu ne jërul jërul gëstu, ni may gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaaw.
Laa ilaaha illallah.
Yaraa waraa wa amaam. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Ñëw na jóge ci jàkk ji, soxna Aysa naan ko: "Yonent bi dafa goo safaak witra de bala ngay nelaw." Mu ne ko: "Man samay bët buy nelaw, sama xol du nelaw." Maanaam nelaw ba yandoor bay gént, loolu du ko def. Moom bu nelawoon it xal xolam mi ngi settantal alxuraan, mi ngi wéetal Yàlla.
Loolu kaanat tanaam mooy bët yi day waaye xol bi nag
Wa aynuhu dana gëmmu de, mel na luy nelaw, qalbuhu lam yanami. Loolu ci ay kéemtaanam la bokk. Minha tajannubu zubaab. Ci kéemtaan yi la bokk, mooy weñ yii di naaw dañ ko warmaaloon ba duñ tong ci yére yonent bi. Même bu ko wékkee sax, Anas ne bu wékkoon yéreem, keneen wékk, mën nañoo ñëw sam ci yére keneen, waaye duñ sam ci yére yonent bi.
Loolu war ma ji ko Yàlla defal Muy kéemaan gu fes.
war ma ji ko joxaloon. Moom mooy yéreem yi ak yaramam, weñ musu koo laal ci àdduna.
Minha Tajannubu zubaab an jismihi ma'a siyaab.
An jismihi ma'a siyaab. Kasaaka tashiilu sihaab mooy bokkoon na ci mu'jizaat, mooy lu jafe mu yombal ko.
Macha Allah.
Loolu moom dafa bari.
Lu mel ne?
Lu mel ne am na ñu ñuy tudde ahlu sufa. Ahlu sufa mooy lu mat 80 nit yu nekkoon ci jàkka ji.
Mooy ñeneen ci jàkka yi jullee ka jaamu Yàlla rek.
Waaw. Ku amub sarax ñëw yët leen ko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg kenn du amub sarax ñu toog. Abu Hurayra ca la bokkoon. Am na bis yonent bi génn ci jàkka ji, Abu Hurayra topp ko, topp ko, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, ba yonent bi dugg ci biir kër gi, génne kooku soow jox ko. Kooku soow boo xam ne bu ko Abu Hurayra guuxoon rek mu jeex. Mu ne ko demal yàgg ahlu sufa ngeen xéewlu ci. Abu Hurayra ne damaa ñëw fekk leen ñu sàppe, ku ma jox nga guux, guuxaat, guuxaat, te yëf yi dara du ci manqué.
Ci benn kii
benn kook su tuuti. Ñoom ñëpp ñu naan ba màndi. Abu Hurayra nee na ma jëlaat kook ba dem ca moom, ne ko ñëpp barkeelu nañ ba des na. Mu ne ko yow naan ngaa? Mu ne ko man naanu ko. Mu ne ko guuxal, mu guux. Yonent bi ne ko guuxaatal, mu guuxaat. Yonent bi ne ko guuxaatal, mu ne ko amoo fu ma ko def. Kasaaka tashiilu sihaab.
Kasaaka tashiilu sihaab.
Loolu lu bari la. Boobu rek lañ ci indi ngir waxtu wi. Mën nañ ci indi yu bare bare bare.
Waaw.
Minha tawassulu tuyur. Lu yéeme sax.
Mooy?
May sëñ bi nee na picc yi dañ doon taw, waxuma la nit ñi, waaye picc yi sax dañuy tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na bis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jógee ci xare, ñu toogoon fenn di noppalu, am picc mu ñëw ci kanam di lëppi lëppi, di lëppi lëppi rek. Yonent bi daal picc mi de am na ko ko tooñ.
Ndeysaan.
Nee na picc mi nee na daa am tàggam moo xam ne daa am ko ko dagg ca bànqaas ba mu nekkoon. Am saxaaba bu jug ne ah, man de dagg naa benn bànqaas fii, daa mel ne am tàgg ma nga ca de. Mu ne ko demal delloo ko. Mu delloo ko, picc ma dem.
Nga xam ne dafa amoon communication ak njanaaw yi.
Waaw, bokk na ci mooy dalli bot la doon sol. Am na bot yu mas a summi soo xam ne jaan moo dugg ci biir bot bi. Yonent bi dem bay sol, picc ma ñëw jël ko rek këf ko daw. Ne putt jaan ji mu wàcc, mu ñëw tegalaat.
Indiwaat ko. Minha tawassulu tuyur.
Waaw, loolu lu baree bare la ci ay kiyam.
Bihi lahu shtaka ba'ir.
Bihi lahu shtaka ba'ir mooy moom la maanaam gileem gi ñëwoon ci moom di jàmbat.
Ah, daa am gileem gi ñëwoon ci moom.
Daa mas a dugg ci jardin. Dugg rek gileem gi kar ko.
Ndeysaan.
Di jooy ba rongoñ yi génn, di jooy ni gone yi jooyee.
Ndeysaan.
Yonent bi daa ne ku moom gileem gi? Am benn xale bu góor bi bokk ci waa ansaar ne ah, yonent Yàlla bi de gileem gi maa ko moom. Mu ne ko gileem gi nee na da nga koy liggéeyloo ba mu sonn te doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Ay waay, yow mi ragalal Yàlla sa gileem gi. Bihi lahu shtaka ba'ir daal di jël kaala gi mu koloo woon, fomp rongoñ yi, jël loxoom bu tedd ga raay ko ci ginnaaw gi ndànk, gileem gi di wàññi, di wàññi jooy, di wàññi jooy, di wàññi jooy ba noppi ànd ak xale bu góor ba dem.
Macha Allah.
Moom la suñu naan bihi lahu shtaka ba'ir.
Cey Yàlla.
Waaw. Wan fajara maa un namir min yadi si takarrumi. Loolu ca Xudaybiya la xewoon. Am na ci yeneen xissa yu baree bari yu ahlu siira di nettali, waaye bii mooy bi ci gën a siiw.
Wan fajaral maa un namir.
Mooy ndox mu neex daa génne woon ci baaraami loxo yi di xelli mel ne robinet. Xudaybiya dañoo wër ndox ba sonn amuñu, moom mu toog moom yonent bi mel na ku jaaxle def nii loxo yi rek. Baaraam yëpp di xelli ndox. Saxaaba yi ñëw dékk, jàpp, naan, wëgg seeni fas, seeni giléem ca ndox moomu.
Ci ndox mépp ci baaraam yi la jógee.
Moo gën a neex ndox mañ bàyyi seeni kër.
Xanaa kon moo tax boroom téere ba naan wa afdalul miyaahi maa un nabaa.
Waaw kay. Moo xeeti ndox yëpp bi ci gën wax nañ ne mooy ndox ma
mooy ndox moomu, waaw, ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog.
Sëñ bi, sëñ Seexul Xadim mu baax mi, ci nuru gi nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Ak takkoo gi mu takkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mas nañu jàng xasida gi ba toll ci fii wan fajara maa un namir ci njaareem. Ci gàmmu njaareem la. Fi mu toog loxo mi di sotti ndox.
Cey.
Wax nañ ne sax da doon jéem a dugal loxo yi nii ngir bañ nit ñi gis ko, waaye fi mu yére yi daa mujj tooy xëpp.
Cey Sëñ Tuubaa.
Am na ci beneen boo xam ne ñu ngi koy nettali ca Mauritanie.
Mauritanie, waaw.
Boo xam ne dañ ko doon laaj xisab
wan fajaral maa un namir
ca Xudaybiya gënum demee woon. Nee na mu leen wax naan leen sallallahu alayhi wa sallam daa toogoon mel na ko jaaxle, loxo yi bi muy wax loolu rek loxo yi moom it di xeli ndox.
Te loxoy sëriñ bi ci boppam.
Loxoy sëriñ bi.
Di Macha Allah.
wax nañ ne feeñ na ñaari yoon. Waaw, moo tax xasida gi jàpp nañ ne ci ginnaaw géej gi la.
Ah kay, waaw.
Waaw, ginnaaw géej gi la. Wala kon jës bu yi ñuy jàng comme ñaari wax nañ ne ñaar la.
Bii nekk ci suñ kanam jàpp nañ ne ginnaaw géej gi la.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon bi ci topp.
Waaw, bi ci topp mooy déggoon nañ sumiha tasbiixu taam fii kaffi afdalil anaam. Déggoon nañ aw ñam wuy sàbbal naan subhanallah ci loxob gën gi mi def. Loolu ca Xaybar la xewoon. Xaybar mooy xare ba mu doon def ak yahudi.
Xaswatu Xaybar.
Waaw, daa xare ba noppi toogoon Xaybar nag di lijjanti, def fa ay fan. Bi mu toogee benn jigéen bu ñu naan Seynab bintul Xaaris, ab yahud la. Daal di dem laaj lan la yonent bi gën a bëgg ci xeeti ndawal. Dama ko bëgg a yàkkal ab añ tey. Nee nañu wax ko wan suux la gën a bëgg ci gàtt. Nee nañ mu roof ko posen ba gën a foor moom suux woowu. Daal di ñëw indi ndawal gi ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ne sax am na benn saxaaba bu ñu naan Bisru ibnul Bara. Keroog bokk naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñam wa, wax nañ ne sax fa la faatoo.
Moom ca la faatoo.
Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yëkkatee dogu ndawal ga rek, ndawal gi moo ko doon wax naan subhanallah, subhanallah, bu ma lekk yonent Yàlla bi dañ maa posene. Moo tax sumia du moom moo ko dégg de, ñëpp ko dégg ña toogoon fii kaffi afdalil anam.
waaw sumia Xam ne da koo jël ba def ci loxo bi rek. Ñu dégg ñam wi wax.
Waaw, jotu ko lekk. Xissa ba foofu la kii sax soxna sax dañ ko mujj woo sax, yonent bi da ko mujj woo ne ko ndawal gi neen na, ndawal gi neen da nga koo posone. Waaw, saxaaba yi jéngu ne dañ koy rey, mu ne déedéet, bu ko kenn laal, laaj leen ko lu tax mu def ko. Mu ne li tax ma def ko mooy dama jàppoon ne boo fekkoon ne doobu yonente lii da lay rey ndax doo am baatinu li moom, tey nag xam naa ne yow ab yonente nga.
Kon xëy na ca la jaare moom.
Waaw, moom mbiram foofu la jaare leer moom.
macha Allah,
Waaw, Xitaab boobu lu yéeme la moom, xitaabu zabin bi kalaam.
xitaabu zabin bi kalaam.
Moom la wax ci muwaay bi sabyun yu kallim, dabbun yu sallim, tayrun yu azim, mooy bi ma waxoon léegi.
Loolu
xitaabu zabin mooy dafa dox, da doon dox romb ay xayma yoo xam ne ab rëbb bu jàpp ay kéwél moo fa yum yeew. Kéwél gi ne ko yonent Yàlla bi, ñëpp dégg, mu ne tekk di ko xool. Doo ma dimbali nga yeewu ma, ma dem nàmpale sama doom yi ñëwaat.
Ndeysaan.
Moom la naan sabyun yu kallim.
Waaw.
Yonent ne ko ah man suñu ma laa yeewee di yow dañ laa rëbb ba de ba yeew la. Mu ne ko dimbali ma, giñ naa ci Yàlla ne boo ma yeewee ba ma nàmpaleen damay ñëw nga dem yeewaat ma.
Waxante googu ñu def moo tax mu ne
mooy xitaab bi. Da doon wax muy tontu.
Waaw.
Ndeysaan ci yërmande ji ak ba mu waatee ci Yàlla rek mu sëgg yeewi kéwél ga.
Mu dem nàmpal doom.
Mu dem nàmpal ba noppi mu taxawaat di ko xaar. Mu noppi ne ko yonente Yàlla bi yeewaat ma pare na.
Macha Allah.
Mu daal di koy yeew rek, waa ji daal ne tëll borom daal di ñëw. Mu ne ko ah sëñ bi de sa kéwél gi da nga koo fàtte woon ne yeewi mu nàmpal yi doomam yeewi naa ko. Mu ne ko jox naa la ko addiya.
Xitaabu zabin bi kalaam.
Waaw. Mu'jizatul muhtaram.
Mu'jizatul muhtaram.
Waaw, loolu ci mu'jizaat la bokkoon moom it.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kalaamu dabbin qad ataa fiiha bi nassin sabata. Moom it wax jam wax la woon mbëtt ma. Borom benn waay la moom it bu rëbb ba yorum mbëttam nii yor ko ci loxoom. Daan ne ko, daan ne keelum doon, ñu ne ko kii ab yonente la ak ñi mu àndal. Mu ne mu daal di jaar fu ñaaw. Ñu ne ko ah yow te nga bàyyi li nga wax. Mu ne man kay du ma ko gëm mukk, xanaa mu wax loo sama mbëtt mi ci loolu mënta nekk.
Jàpp ne loolu mënta nekk.
Waaw. Yonente bi daal di ñëw ne ko mbëtt mi kuy sa borom? Mu ne ko borom asamaan ak suuf.
Cey.
Mbëtt mi maay kan? Mu ne ko yow yaay yonente bi Yàlla bi nga xam ne ku la gëm texe, ku la weddi alko ba faw. Loolu mooy dabbin xat fiiha bi nassin sabata.
kalaamu Nassin sabata. Xaniinu jisin xat ata.
Xaniinu jisin xat ata. Mooy xaniin mooy gone gu ndaw parental ni muy jooyee jooy yu métti yooyu nga xam ne ku dégg rek Sa leeru nga xam ne ku ko dégg rek da ngay am, da ngay yëg dara.
sa leeru. Yuuxu yu métti.
Moom la doon def ci biir jàkka ji, ñëpp di ko dégg.
Kan moo ko doon def loolu?
Ëkk mooy garab buñ dagg, garabu tàndarma ga.
Ëkk, waaw.
Buñ dagg ba mu des taat bi. Da ci daa taxaw pour ñëpp mën koo séen, mooy li ñuy def minbar tey.
Waaw.
Ñu dem ba jamono laaj ñu tabax ban, tabax minbaru ban. Ñu tabaxal ko minbaru ban boo xam ne dana romb ëkk gi soog a àgg ca minbaru ban. Saxaaba yëpp toog. Mu dugg si asalaamaaleykum, dox romb ëkk gi rek, ëkk gi yuuxu sa leeru.
La ilaha illallah.
Jàkk ji yëpp yi dégg. Mu xaw a jéggiwaat tuuti, ëkk gi gën a yokkaat sa leeruwaat. Mu taxaw jël loxo bi ne ko tegg ci ëkk gi, muy gone gu ndaw buy daanee lay jooyam ni muy def. Ëkk gi def noonu, di def noonu, di def noonu ba ne tekk. Ëkk gi lii lu mu doon? Lii lu mu doon? Nee nañ sax dafa daal di sukk teg dënn bi ci ëkk gi. Mu ne ko yow sa jëmm ju tedd ju baax ji daa taxaw ci kaw sama kaw, tey nga dem wutal ma wujju dinañ taxaw ca moom. Nee na ci la ko wax ne ko ñu bàyyi la fii nga nekk ëkk goo xam ne nii dañ la fiy bàyyi ba faw ba ilaa yawmi din nga des.
Ak ñu yóbbu la nga bokk ci ëkki àjjana yi, lu la gën a? Nee na mu bokk ci ëkki àjjana ya. Ñu wàq ca jàkka ja suul ëkk.
Suul ko ëkk.
Waaw. Loolu mooy xaniin. Waxut sax bukaa, dane xaniin. Xaniin. Xaniin mooy jooy yi gën a metti ci jooy. Jooy yoo xam ne da ngay dégg dënn bi ni muy def.
Macha Allah.
Waaw, moom la doon def ngir cofeel gu am ci yonent bi sallallahu. Kaana yazuru manzila mooy bu mujj bi. Ridwaanu kay yu bajji la. Àjjana malaaka ma ko yore Ridwaan la tudd. Ridwaan dafa daan ñukk àjjana foofu ñëw di siyaare si yonent bi mu nekkee Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ngir namm ko.
Ndeysaan.
Waaw, moom la mu gis àjjana ak la mu foor lépp, ñu ne ki tax wala ki gën a foor ci gan ñi war a ñëw fii Muhammadu Rasulullah la tudd.
Jaral na ko mu
mu toog de mu ne fa ñukk buntu yaak àjjana dem di siyaare ji Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci Abdul Xaadir. Kon lii mooy buntu mu'jiza bi.
Kon ñaata mu'jiza la foofu?
Wax naa la ne la 10 mu'jiza ak juróom benn.
16 sëñ bi tudd na ko.
Ci 10 bayit ak ñett.
Ci 10 bayit ak ñett. Mooy yi nga doon lim noonu.
Mooy yi ma doon lim nii.
Macha Allah.
Kon bu ci nekk nag bi nassin sabata. Waaw, am texte bu leer boo demee da mën nañ du ay nettali.
Boo demee ci kutubu siira yi
da nga ko ca fekk, wala kutubu taarix yi da nga ko ca fekk.
Ñu gis ne sëñ bi moom tënk na ko ci diggante bu gàtt.
Waaw, tënk na ko ci
loolu it xam naa kéemaanu mbindam feeñ na ci.
Waaw.
Ak it xereñam ak xam gum xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kéemaan yooyu nga xam ne léegi xam naa bala ñoo dugg ci ñetteelu question bi rek. Diggante kon kéemaan yooyu nga xam ne mu'jiza lay tudd bu ko ab yonent dee def. Waaye kon day mel ne nitug Yàlla it mën naa def kéemaan.
Waaw.
Kon ndax ñaari kéemaan yooyu day doon benn?
Waaw.
Lu leen di wutale?
Bu dee nitu Yàlla moom moo ko def, karaama lañ koy tudde.
Karaama lay doon.
Karaama lañ koy tudde. Nitu Yàlla bu defee loo xam dafa xotti baax, karaama lañ koy tudde. Nitu Yàlla yi fi jaaroon daanañ def karaama. Saxaaba yi am nañu ci doon def karaama.
Kon kéemaan gu mel ne kéemaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci yoo xam ne nit Yàlla yi mën nañ koo def.
Mën nañ ko def. Omar toog na fi muy xutba naan yaa saariyatal jabala, yaa saariyatal jabala. Saariyatal jabala nekk ci beneen réew, beneen continent.
Waaw waaw waaw.
Am ay noon yu koy dàq, muy wax ak moom ba mu koy dégg.
Ba mu koy dégg ca bilaadu Faris.
Waaw, ca bilaadu Faris. Loolu ci karaama yi la bokk.
dëgg la, loolu Karaama la.
Waaw. Sëñ bi it lii ñuy wax lii lépp ay karaama la.
Macha Allah.
Ndax lii li mu wuuteeg yeneen bind yi, karaamati xattu yeddi.
Ok, waaw, loolu lañ ciy déggee sax lu mel ne wan fajaral maa un namir gi nga doon wax.
Waaw.
Am ndox moo xam ne génn na ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nam génne nu mel nam doon génne ci yonent bi,
nam génne woon ci yonent bi mu génnee ko ci sëriñ bi.
Waaw, waaye terme yi nag dañ maanaam mustalahaat dañ koy séparé, dañ naan bee mu'jiza, bi ñu tuddee ko karaama.
Xanaa mooy lim naan fa maa fi mu'jizatan nabi yajuuzu fi karaamatil wali.
Yajuuzu fi karaamatil wali. Waaye nag moom yooyu yëpp moom da koo teg fële. Moom nee na moom karaamaam
mooy xas am mbindam.
Te karaama dëgg sax dane moom mooy nga tënku ci siraatal mustaqim bañ a mooy Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mourtala. Kon sëñ Mourtala, noo ngi sant bu baax ci wet googu. Su ko defee mel na ne it buntu yi nga tuddoon léegi ñu waxaat li ñu ci temps bi may rek. Mel na ne tudd nga guddig rañaan gi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ko fii yóbbu ko baytul muqaddas, wala jëlee nañ ko Makka wala Madina yóbbu ko baytul maqdis, Makka la sax, yóbbu ko ci asamaan yi.
Waaw.
Loolu sëñ bi da cee ñëw ci biir xasida gi daa mel ne
moom bii da ko wutal, da koo ber sax moom. Wutal ko buntu boppam wax ci lu bari. Salli ala saarin sama fawqal buraaqi li sama.
Kon li tàmbalee salli ala saarin sama.
Waaw.
Mi ngi wax ci rañaan.
Boo demee ci mawaahib bi dana fa am sural amini maal amini fawqal amini li lasfiyaay Muhammadin wa karima bi xisbihi wa sallimi. Xat baata yaxriqu tibaax fi layli xaasida wifaaq walan bi yaa ut bittifaaq laa xawhu bi takarrumi. Yonent yi ko doon dégg yëpp keroog gis nañ daje nañu ak moom. Am na ñoo xam ne baytul maqdis la daje ak moom mu jiite leen. Am na ñoo xam ne ci asamaan yi la leen romb.
Bi muy dem
asamaan bu mu dem rek fekk fa bi yonent ba nga xam ne mooy njiitam. Te ba muy demit mi ngi ànd ak Jibril.
Ndeysaan.
Wax nañ ne Jibril bu yëgloo, bi mu yëgloo ci asamaan si njëkk si nga xam ne yonent Yàlla Zakariya wala yonent Yàlla Yaxya ñoo fa nekk. Dañ ne kooku fëgg kan la? Mu ne ko Jibril. Mu ne ko koo àndal? Mu ne ko Muhammad Rasulullah. Maanaam yonent bi nekk foofu day tiit.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne bu ñëwee waxtaramu wa xaddamu wa karramu wastaslamu.
Tawaaduan wa azzamu.
Yooyu yëpp la ñuy boole. Dañuy daal di màggal, wormaal, jébbalu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Waaw, tawaaduan wa azzamu. Lu tax nag li qadrihi al muhtarami, maanaam daraja ji nga xam ne mi ngi mel ne njiit loo xam ne ku ko féete kaw daa ñëw fekk ko ci fi muy liggéeyee.
garaat yi, waaw,
Noonu mu koy màggale, noonu lañ doon màggale yonent Yàlla Muhammad. Ni mu rombe yonent Yàlla Isa, romb yonent Yàlla Muusa, romb yonent Yàlla Ibrahima, nga xam ne fa la yonent yi yem.
Kon sëñ bi day mel ne moom day gën a lënkal wala day gën a dëggal ci wuut ak yenn borom xam-xam yi naan ruu gi moo dem ak jëmm ji. Kon day mel ne moom
loolu jëmm ji la wax ak maanaam ndax loolu alxuraan wax na ko.
Subhaana la si asra bi abdihi. Abdu moom xam nga ne jëmm lay doon.
Jëmm ak ruu ak lépp lay doon.
Lay boole. Loolu wax na ko ci Mawaahibu sax. Bi jismihi.
Bil jismi jahra.
Bil jismi jahra.
Macha Allah.
Waaw, ndax bu doon gént du kiimaan.
Dëgg la.
Ndax mën na maa toog fii tëdd gént dem ci Màkka, wër Kaaba ga, dem Madinatu Munawwara, dem Baytul Maqdis, yeewu di lekk ceeb comme ñëpp.
Dëgg la.
Loolu du kiimaan bi.
Waaw, dëgg la, ci la, ci la.
Waaye su ma nee ñokkat sama lal ci diggante seconde, nga xam ne ñëpp yëg nañ ne dem naa.
Te
ba mu ñëwee wax ne dem naa ba ñëw.
Waaw.
Dañ ko wedd.
Diggante Makka ak Baytul Maqdis rek doxub weer la woon daanaka.
Waaw.
Ci jamono
Avion sax mënu koo naaw ci benn waxtu. Nga xam ne mooy li gën a gaaw ci li ñuy tukkee. Bi mu ñëwee wax ko, dañ ne ko nag moom yow nag moom jeex na nag.
Waaw, moom kay mel na ne am na saxaaba yoo xam ne sax.
Waaw, dañ ne daal dañuy dem ci Aboubacar, kooku bu ko weddee ñëpp weddi ko. Moom yëgu ko woon, ma nga woon këram.
Ndeysaan.
Kilifa yi Makka yi ñëw fëgg këram. Ñu leen lan la? Ñu ne ko tey nag moom doo ko mën a gëm moom. Liñ lay indil lu ñu wax nga ne dëgg la. Nee nañ li gën a yéemu ci Aboubacar mooy niñ doon ñëwee ak niñ doon maanaam xëbar xëbaree waaxu dal gi ñu fekk ci moom.
Ndeysaan.
Mu ne tekk daan leen lu mu doon, ñu ne ko sa waa ji daal la. Nee na biig ci guddi dem na Baytul Maqdis, ñu ne ko déetawaay, mu ne dem na juróom-ñaareelu asamaan, gisante naa ak suñu borom, mu jox ko nangam ak nangam. Aboubacar nee nañ xam nga xibaar bu rëy bu ñu koy wax nit mën nay
Waaw, waaw, waaw. Ak nañ ko koy waxee, waaw.
Waaw, loolu mu mën a demee. Waaye nee nañ tekk la def daal ba mu àggal, mu ne leen bu fekkee ne moo ko wax de dëgg la.
Macha Allah, kon moo tax ñu di ko wax as-Siddiq.
Waaw, moo tax ñu allasi jaa bi sidq, wallasi jaa bi sidqi, wallasi jaa bi sidqi Waaw, wa saddaq.
wa saddaq biha.
Ki nga xam ne moo indi dëgg gi ak ko dëggal.
Ak ko dëggal.
Borom xam-xam yi nee nañ ki ko dëggal mooy Aboubacar.
Mooy Aboubacar, macha Allah.
Ñoom it bi ñu ñëwee di ko laaj, suñu borom da ko indil image su Baytul Maqdis ci kanamam, ñoom gisuñu ko de. Muy wax nu fenêtre ya mel, ñaata fenêtre la, nangam nag. Waaye la ci gën a yéeme, dañ leen romb naa ay sàmm yoo xam ne nangami xar lañ yore, nangami giléem, sol nangami yére, nangami personne lañ, ñoo xam ne nii ba may dem romb naa leen fii ak nangami waxtu ak heure sangam danañ yegg si.
Mu demee nam ko waxee
Ñu ne ko nag bii nag moom, bii moom bu mu amee moom dëgg la. Ñu ñëw la mu waxoon ci lim baag nit ñaag lañ sol ak lépp.
Leer na.
Ñu taxaw, waaw.
Macha Allah, kon buntu bu am solo ngi noonu.
loolu lépp ci Waaw.
Danañ ko fekk ci jës bu bi.
Waaw.
Mu tàmbalee ci salli ala saarin sama fawxal buraaxili sama. Su ko defee buntu bi ñuy tëjee muy ñeenteel bi. Tudd nga ko. Xëy na ni ma ko waxee woon rek, juróom-ñeenti buntu yëpp mënuñ koo tudd ci jotaay bi, waaye mën nañ cee jël ñett wala ba ñeent, ñu dugg ci ñeenteelu buntu bi. Kon ñu jël gàddaay gi. Gàddaay gi ñëw na ci xasida gi daa mel ne.
Waaw, gàddaay gi Sëriñ Abdou Khadre ñëw na ci xasida gi. Gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa doon lu am solo loo xam ne bu ñuy datee moom la ñuy date. Sëriñ bi bi muy tudd.
Ah, ci la ñuy date at sun at mi, comme niñ nekkee ci 1445 nii.
Gàddaay gi la.
Ci gàddaay gi la.
Ci jamonoy Omar lañ ko tàmbalee. Omar daa waxoon saxaaba yi ne waaye lu ngeen gis ne moom lañ war a mën a date.
Pour am ñun sun ati jullit.
Waaw, ñu ne nañ jël gane ak jamono ak Yonent bi. Mu ne boobaa dañuy nuroog nasaraan yi.
Waaw, comme
seen 2023 yii nii.
Mooy ba Jésus juddoo ba nëgëni.
Te Yonent bi dañoo jàngaloon ne nañuy wuteeg ñoom. Boobu du baax. Am ku ne tee ñoo jël faatug Yonent bi, wàccub liggéey, mu ne yii loolu bu ñu ko dee date, cofeel gi jullit yi am ci ñoom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu ko dee date saa yu ñu ko waxee rek danañ am lu yëg.
Danañ am lu ñu yëg, ndeysaan.
Am ku ne nañ jël xaswatu Badrin. Wax yu bari daal. Am ku ne nañ jël gàddaay gi. Ñu ne gàddaay gi nag mooy li gën a rëy ci histoire Yonent bi, ndax mooy intiqaalu daawa min marhalatin ila marhalatin.
Macha Allah.
Te alxuraan li muy bari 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 bari, quraanul makki moo am ak quraanul madani.
Madani.
Jóge gëm jóge Màkka nag Dem Madinatu Munawwara, xadas bu gën a rëy boobu amatut.
dem Madina. Mooy événement bi gën a rëy ci lislaam.
Ci lislaam.
Ñu ne kon nañuy jàpp sunuy at.
Waaw.
Ci bisu événement boobu.
Waaw.
Kon nga xam ne bi yonent bi gàddaayee jóge Màkka jëm Madina ak bisu tey jii ñu nekk, nekk na 1445 ans.
Dëgg la.
Macha Allah.
Looloo tax sëñ bi nett lay jël buntu boobu moom it. Wax naa léegi ne la wa min xawaariqi bada maa xaasa xaarul muqtada. Mu ne bokk na ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy loolu mu defoon ca xuntuma.
Xuntima.
Te xuntuma am xunt la moo xam ne nii xunt mu raglu la, wax nañ ne boo ko tiimee sax da ngay dégg jaani ni ñuy sabe ak lëndamaay bi ak xet ga. Suñ borom moo ne ko dugg fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg. Wax nañ ne Aboubacar tolloog moom nag ci jàppale yonent bi ak bëgg ko ci saxaaba yi amut. Wax nañ ne bi mu duggee moom luy gaañe lu war a mën a gaañ yonent bi loolu xool moom.
Te ndeysaan fàtte na boppam.
Waaw, fàtte na boppam. Nee nañ bi mu gisee benn kàmb goo xam ne fa la jaan yi doon dugg ak a génn, dafa saañ tànk ba.
Laa ilaaha illallah.
Jaan yi di ko coppati. Mu ne tekk rek. Bañ gis yonent bi gis jëmm ji ñaq.
Ci la gis tànk bi nag deret yi sotti.
Nga xam ne ngir défendre yonent bi, ngir aar ko.
Saaniya isnayni is huma fil Is yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha Loolu xew-xew la bu am solo boo xam ne sëñ bi nettali na ko, nettali na it miracle yi nga xam ne xew na fa.
fil xaar, waaw. ma'ana. Inna Allaha ma'ana.
Muy mu'jisaat yi nga xam ne xew na fa, muy lënd gi nga xam ne jargoñ ba ñëw na fa ci ndigalu suñu borom gaaw lënd léegi. Xam naa lënd googu moom mooy gi gën a gaaw ci lënd yi.
Xanaa mooy bi ko waa Makka di dab ngir, waaw, ngir
wër nga xam ne ñëw nañ ba ci xunt mi taxaw. Yonent bi moo ne buñ sëggoon rek gis ñu.
mooy grotte Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, waaw.
Waaye li tax ñu xam ne fii daal dara nekk fi mooy lënd yooyu nga xam ne lëndoon na ko. Li tax ma ñëw tàgg fa, nen fa, ñu ne fii moom lu yàgg la, jërul ñu koy vérifier. Loolu am na bunt boo xam ne sëñ bi nettali na ko ci jës Waaw.
Nettal na ko ci biir jës bu. Indi na it xare Badar ci biir jës bu.
Waaw, xare Badar yi tudd na ko, dafa bokk ci xare yi nga xam ne ndeysaan da ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Bokk ci xare yi nga xam ne moom it da doon ñaan Yàlla am daraja ñooñu.
Mi ngi tàmbalee ci.
Waaw, moom it xare la boo xam ne wax nañ ne sax xasida gi mas nañ koy jàng ci njaarim.
Waaw.
Baag ci buntub xare Badar boobu. Moom ci baaxam gi ndeysaan.
Mooy li tàmbalee salli ala laysin shafa bi yawmi badrin iswafa maa sihaabil hunafa bi adil
muazzami. Daa taxaw ne ana ko wax loolu. Waaw, nee na wax na ko ci njaarim ne ana ko wax loolu. Nee na mag ñi seen yar bi ñu ne ko ah Mbàkke de loolu ci sa xasida googu ñu naan Jazbul Xulub ci la bokk. Mu ne damaa jàppoon ne keneen ku dul man moo ko wax ba ma bëgg koo teral.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax wax ji ni mu kawee.
Ni mu kawee.
Waaw, loolu xaswatu Badrin la.
Nga xam ne mi ngi la ne mi ngi tudd lenn ci saxaaba yi nga xam ne.
Waaw.
Teewe nañ ko.
Teewe nañ ko.
Wa fiihimu.
Wa fiihimu. Tudd na ci Sidna Aboubacar. Tudd na ci Sidna Omar.
Omar.
Sidna Ousmane bi tudd na ko.
Waaw, Ousmane daa mel ne fekkewu ko wala?
Fekkewu ko nag, waaye fekke na ko, fekkewu ko.
Waaye sëñ bi tudd na ko.
Xam nga lu tax mu ne fekke na ko? Mooy yonent bi ba muy séddale cër ba muy séddale, daa jox Ousmane cërub ku teew.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu mooy Ousmane soxnaam dafa tawatoon te kenn ku ko taxaw nekku fa woon, muy doomam ji nga xam ne mooy Roqaya bint Rasul.
Doomu yonent bi mu yoroon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko toppatoo ko. Ousmane commencé mel ne ku bëgg a am njàqare, yonent bi ne ko da nga am tiyaabee ku teew Badar.
Ah, loolu moo tax ñu koy limaale.
Looloo tax sax bi ñu jógee Badar féetuwuñ Badar, ndax dañoo ñëw rek soxna si noppalu.
Ndeysaan, waaw, waaw.
Badar bi ñu ñëwee Makka daa, Madina daa géey mel ne dara xewut.
Ndax soxna Seydina Ousmane di doomi yonent bi
ak Ousmane wàccuwaay bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga xam ne kon moom it jëfe ndigal.
Waaw.
Ak it di yéene xolam bu nekkoon ca xare ba.
Ca xare ba.
Moo tax ñu di ko ci limaale.
Moo tax ñu limaale.
Kon loolu mënees na cee déggee ni it nit kuy def lu baax.
Waaw.
Soo amul possibilité dem ca, bu fa sab xol nekkee rek, bu sun borom dee fay du la fàtte.
Moom mi ngi ko tàmbalee ci salli ala laysi safa bi yawmi badrin iswafa maa sihaabil xunafa bi ahdihil muazzami. Muy bunt bu yaatu boo xam ne moom wax na ca Badar.
Ci Badar.
Ak teew ga nga xam ne képp ku fa teewoon jéggal nañ la.
Macha Allah.
Wax na ci buntu boobu, waxaale xulafaul arbaa yi nga xam ne teewee nañ ko. Ak mboolem saxaaba yi nga xam ne teew nañ ci xare boobu ci Abdul Xaadir.
Ci biir xasida gi ñaata turi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sëñ bi jëfandikoo?
Waaw, tur yi bari na. Wax naa la léegi ne la boo demee ci buntu bi nga xam ne mooy buntu bi ma tuddee asalawaat wala am daax, gis naa fa 44 tur yoo xam ne tudd na ko, tudd na ko al muaddab, tudd na ko sayyiduna, tudd na ko mudassir, tudd na ko muzammil, Abdul ilah, xisbil ilah, sayyidina, al muaddab, sul xorma. Tur yu baree baree bare yoo xam ne yoo xam ne nekku fa naan asmaa'u nabi di tudd.
yëpp ay tur la yoo xam ne
Waaye bu ci nekk da ko boole ko julli.
Macha Allah.
Salli ala al mudassiri, salli ala al muzammili, salli ala abdil ilah, salli ala xisbil ilah, salli ala sayyidina, salli ala al muaddabi.
Macha Allah.
Yu baree bari yoo xam ne daanaka mat na 40 ak ñeent yoo xam ne ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk.
Jërëjëf sëñ Mourtala. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu gën a gëstuwaat xasida gi, gën ko xool rek, daañu ci fekk loolu incha Allah. Kàddu gi ngay tëjee si diggante sëriñ bi ak yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sëriñ bi ak yonent bi day la Cheikh Mouhamad Misk waxoon rek laay waxaat. Bi ma fa demee sama yoon wu njëkk wa, dama ne ko woon dama bëgg nga nettali ma, nga baaxe ma dara ci xisab sëriñ, xisay sëriñ bi, ma barkeele ko saw làmmiñ. Booba sax liir naa téereem bi mu tuddee Karamaat Cheikhul Khadim. Waaye comme day borom xam-xam, di nitu Yàlla, amub cër ci suñu borom lool, di murid saadix nag, di taalib Sëriñ Tuubaa, mu ne ma waaw loolu day boo liiree sama téere boobu ñu taalifoon da nga ci fekk lu bari. Ma ne ko man kay damaa bëggoon a barkeelu saw làmmiñ. Mu ne ma sëriñ bi li mu wuteeg ñi ko jiitu woon ak ñi ñëw ginnaawam mooy taqoogum taqoog yonent bi, maanaam du toog benn seconde ca yonent bi feeñut ci moom. Maanaam daa taqoo nag yonent bi ci lépp nag, ba buy nettali mbirum yonent bi sax nam feeñe woon ci yonent bi day feeñaat ci moom, kon niñ ko nettalee ci xisa bi.
Du toogub jataay wéet balay yàgg yonent bi fekk ko fi.
Fekk ko fa.
Lu muy def yonent bi ànd ci ak moom. Nee na loolu da nga gis koo xam ne am na cër ci Yàlla lool, benn yoon lay gisee ak yonent bi, yeneen yi ci desaat day am xijaab wala meneen anam lay doon, waaye gis goo xam ne gisu yàqasa lay doon, comme nii ñu jàkkaarloo man ak yow, ak gane gu mel nii, ak dikkalanteeg demante bu mel nii, ak teral gu mel nii, loolu nee na da caa wéet.
Rasulun karimun baytana
zaara Ahmadu. Waaw, yonent bi liñ baaxoo xam mooy dañuy dem di ko siyaare, waaye Ahmadu moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom day ñëw di siyaare si Ahmadul Xadim.
Macha Allah.
Loolu ci liñ mën a barkeeloo ci diggante sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bisub yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bu mu fonkoon la lool.
Ban taxawaay la ci jullit ñi war a am dëgg? Mel na ne sëñ bi am na lu mu ci wax.
Waaw, sëñ bi wax na ci lu baree bare yoo xam ne maanaam engagement yi mu ciy jël sax.
Waaw kay.
Du ca nekk di layal ak nangam.
Ci màggal guddi
ci màggal guddi gi. Waaw. Fa innahu kaman xadar.
Yawma
Xoolal loolu ni mu rëyee sëñ bi. Yawma xunayni wa sabar.
Wa yawma badrin wa nasar.
Wa yawma badrin wa nasar.
Xayral wara.
Loolu kenn mësu ko dégg.
Mooy ku ko màggal.
Yow nit dana fekke jamono yonent bi, tuub ginnaaw Badar, du am tiyaabay Badar. Yow fekke woo yonent bi, demoo Badar, da ngaa dundal guddi yonent bi rek, nee na da nga am tiyaabay Badar, tiyaabay Xunayni. Xoolal ni mu seppee Xunayni ci xare yi, xare bu spécial la. Wa yawma Xunayni is ajabatkum kasratuhum falam tuxni ankum shay'a. Mu ne wa yawma Xunayni wa sabar, nekku fa nag di dafa ànd ak moom, ànd ak ñoom ca métit ya.
Jàmbaar ku jàmbaare ca xare ba ngay doon.
dara Waaw, wane fa ak njàmbaar, loolu lu rëy la loo xam ne jar na dundal guddi gi. Xam nga laylatul qadar, borom xam-xam dañuy wax naan, danaa dégg sëñ Sàmbay mu naan laylatul qadar xayrun wa afdal wa laylatul mawlidi ashraf. Waaw, moom noonu loolu la koy waxee. Waaw, nee na guddi gàmm moom, liñ ci wax ne ku ko dundal li ngay am, waxuñu ko ci guddi laylatul qadar.
Fa innahu qad zafira bima yudiimul
Waxuñu ko ci laylatul qadar. Maanaam waxuñu ci benn njariñ, ay njariñ ñi njariñ, waxuñu sax ku ko dundal, ku teew fañ koy dundale.
Ku teew fañ koy defee rek.
Wala nga ànd ak ñi ko doon dundal, nga def ci dara. Loolu wax na ci ay Ngëneel yu baree bare.
ngëneel. Jërëjëf.
Ba tax na képp ku di murit moom, kenn warul laa dàq gàmm.
Ci lu wér.
Bu weer wi feeñee rek war ngaa tàmbali.
War ngaa tàmbali.
Ñun moom alhamdulilah, luñ gàmmoo loo xam ne nii dana neex Yàlla, neex yonent bi, neex sëriñ bi, sëñ bi dañu ko fee bàyyil.
Daani ila ihyaahi Za shahri kawnahu.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne
Yii mu ñu bàyyil yii rek, buñ ci yemee mën nañ ci am daraja.
Mën nañ koy dundalee guddi gi.
Lu ci mel ne jës boobu
am ci daraja jooju. Jërëjëf, macha Allah.
Xasaa itam yi kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal bu baax a baax a baax.
Amiin, barkeb Sëñ
Ndax lu mel nii nag, wax dëgg Yàlla, ñun defaluñ ko lu tax mu Mu baaxee ñu lu mel nii ci xam-xam, baaxee ñu lu mel nii.
baaxee ñu ko. Ci ngëneelam la ñuy Dimbalee rek.
ngëneel. Amuñu, maanaam amuñu daraja jooju, defaluñ ko.
Wér na.
Moom moo dem, moo sonn, moo def lépp, andi xéewal ñëw baax wokk ko ñun.
Jërëjëf.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin Mbàkke.
Te dolli ñoo fayal, dolli julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Man damay faral di wax naan ab murit kenn waru koo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo war a bëgg yonent bi ngir Sëñ Tuubaa, maanaam bëgg lëg ko daal.
Waaw.
Bu fekkee dañoo bëgg
Bëgg làq ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Làq ngërëmal sëñ bi, da ngay xool loo xam ne da koo bëggoon ba fës ci.
Nga bëgg ko ko.
Nga bëgg ko ngir moom.
Ci lu wér.
Waaw, loolu moo tax guddi gàmmu gi moom, lépp loo xam ne nii sëñ bi daana ko doxal rek, ak lépp lu yàq jëf nag, ndax seytaane dafa bari xam-xam. Maanaam lépp loo xam ne jëf ju rëy am na ca rek, seytaane am na ca xam-xam.
Laxasu.
Waaw, sëñ bi wax na ci jawhar ne bari waa na jëf ju rëy lool, benn mbir moo xam ne nii ci benn seconde ko def mu yàq ko. Maanaam lu yàq gàmm dafa yomb.
Dafa yomb ci lu wér.
Mooy jaxasoo góor ak jigéen ak def lu neexul sëriñ bi Yooyu yëpp ci xeet yi nga xam ne day yàq gàmm la.
ndax yool bi daa kawe moo tax. Macha Allah.
Ñu di ko moytandiku bu baax a baax a baax ci guddi googu.
Jërëjëf sëñ Mourtada. Kon macha Allah, émission bi moom jéggi na dayo, te it yokkaat nañu lu bari ci sunu digganteeg sëriñ bi, waaye sunu digganteeg fa ñu war a teg sangam boobu di sallallahu alayhi wa sallam, waaye it dimbale ñu it ñu gën a xam genn ci xasida yi nga xam ne day leeral jaar-jaar yonent bi, ndax baax na lool ngay jàng xasida di xam la muy wax, dana yokk leer, dana yokk yool, dana yokkit bëgg ak tiyaaba. Kon noo ngi sant bu baax ci jotaay bi, di la jéggalu bu baax ci coono yi, di leen joxaat daje ci seen beneen numéro incha Allah ci Majalisul Xadimiya fii ci Alxadimiya. Di sant bu baax sunu mbokk yi ñu àndal, Sëriñ Mbacke Mbegere ak ñi mu àndal, tàmbalee ko ca jëwriñ di sëñ Mamor Touré. Di leen ndokkeel bu baax ci gàmmu gi, di leen ñaanal gàmmu jàmm, di ñaan sunu borom lépp luñ ci def rek mu nangu ko ci barkeb Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجهت كل يسار قرب من الله.
Bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey, jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewoo. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد